Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyoy.
Sëñ Bamba jërëjëf.
Ngi leen di nuyu mbokki internet yi bàyyi xel snxibaar.com. Su ngeen gisee fi ñu taxaw, xam ngeen ni ñu ngi si armée yu njëkk yi. Lépp rek ngir reportage bi nga xam ne snxibaar.com mi ngi leen koy amal, waxtaan si ak ñoom, waxtaan si ak askan wi. Fii nag muy am armée yi si la ñu nekk. Cheikh, da nga may topp, wax ji du bari ndax xol bee tooy. Ñu dugg si biir, ñu fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di siyaare seen i mbokk.
Mati Ndiaye.
Tey ñu fekkoon la si armée ngay siyaare, mën nañoo xam kan ngeen di siyaare?
Tey laa fi ñëw doon ñaanal samay waajur rek. Waaw, ak mboolem jullit. Waaw, ñaanal leen bu baax kay, yal na leen Yàlla yërëm te yeexe leen te yeexam, xare leen àjjana, jéggal leen seen bi yëpp bàkkaar ak mboolem jullit, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñun ñu fi des, yal na fi Yàlla yàggal.
Birane Ndiaye. Man de kii sëñ Fall laa bëggoon a siyaare. Waaw, wax dëgg Yàlla moom laa. Waaw, ñaanal naa leen gudd fan, wér gu yaram rek. Sénégal yëpp laa ñaanal. Waaw, baax na, incha Allah.
Dramé laa tudd. Fii sama baay dafay nekk ak sama sëriñ ki ma dalal alquran, moom lañ doon siyaare rek. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla. Waaw, ñaanal nañ leen bu baax. Waaw.
Ñu ngi ziar Ali Ndiaye. Waa fii dañ doon ziare sama sëriñ Moustapha Dramé ak sama maam Ndiogu Sën, ñu koy wax Ndiogu Diouf ca Saloum. Moom lañ doon ziare. Dëgg Yàlla, màggal gi neex na lool, ndax lépp luñ bëgg a def lu ne def nañ ko, luñ bëgg ziar lu ne ziar nañ ko. Di ñaan Yàlla dajalewaat ñi fi balañ fi daje, incha Allah. Yàlla na Yàlla def li ngëneel bépp doomu aadama.
Ah, sama waajur wu góor di Alaaji Jéeri Jaay, di waa kër sëñ Aliou Diouf Lambaye. Waaw, bokk ak sëñ Aliou Diouf, nekk ci côté sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ falaay dem nii te pour defaral ko xabru ba su sooba Yàlla.
Di balu ñëpp, di balu ñëpp, di ñaan li di ñaan Yàlla nangu jàmm, ñibbeeg jàmm. Ñaanal nañu ñëpp nag si barke laa ilaha, alhamdulillahi rabbil alamin. Waa kay, jërëjëf.
Ca kaw ca kanam rek, barke maam Cheikh Fall yokk ndam rek. Waaw, barke maam Cheikh, ci barke sama sëriñ bu baax ñu Cheikh Ndigal Fall, ndax xam naa yéen boo leen amee ci nag. Barke maam Cheikh Fall, ca kaw ca kanam rek, dana yàgg, dana neex. Waaw, ñu teew ko màggal yi bari.
Mbokk internet yi doon bàyyi xel snxibaar.com, lii la leen jëlaloon fii nga xam ne moom mooy barab bi. Gis ngeen ñi nga xam ne waxtaan nañu ak ñoom, ñii ñëw di ñaanal seen waajur, ñii ñëw di ñaanal seen i mag, ñii ñëw di ñaanal seen i rakk. Lépp rek xam ni àdduna nii la demee, dund ni Yàlla sàkk na dund wante sàkk na dee. Moo wax ni kullu nafsin saa'iqatul mawt. Suñu borom dafa dogal nag ñi nekk fii dañ leen a war a fàttaliku, ndax nit ki bu dëddoo àdduna, leen rek la am ci àddunaam mooy ñu ñaanal ko, te ñaan yooyu moom la soxla. Alhamdulilah nag ba njaboot yooyu bu ñu xamee yooyu ba à chaque fois bu ñu màggal see dañuy ñëw di siyaare seen i waajur. Di sant di gërëm mbokk yi nag. Fii ñu taxaw ñun tamit suñu xol dafa tooy, ndax ñu ngi nekk suñu borom bu waajur bu jigéen moo nekk nii tëdd muy soxna Astou Dieng, di ko ñaanal suñu borom fii mu tëdd waaye fal suuf ci kawam, fii mu tëdd suñu borom xaare ko àjjana ak mboolem way dawli boo xam ne tëdd nga fi, mboolem koo xam ne yaa ngi tëdd fii ci barab yi, suñu borom yërëm la, tabbal la àjjana fi daw si yërmandeem. Ñun ñëpp ñu gën a yokku ñaan te xam ni suñu borom dee la njëkk a sàkk dund. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, xol dafa tooy te mënuñoo wax. Jaa ngeen jëf.
Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyoy.
Sëñ Bamba jërëjëf.